Asalaamaaleykum. Tey dañoo seet si woon docteur bu mag, sëriñ bu mag, kàngam bu mag, muy docteur Mouhamadou Watt. Numéro téléphone am di 77 706 82 76. Ma baamtuwaat ko: 77 706 82 76. Numéro bi am na WhatsApp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ndax ngeen mën di am ci suñuy émission. Docteur, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la kontaan, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm, salaam, tawfiix, di nuyu say àndaale, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen ne bismillah.
Docteur, ñu bëgg a waxtaane tey coow li lëmbee réew mi, muy saaga yu ñaaw yu bon yi ñuy dégg fan yi. Barki démb Assane Diouf la woon, démb Kardiack Thiam, tey Moustapha Cissé Lo. Docteur, loolu loo ci mën a leeral?
Waaw, auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi arrahmani rahim. Liñ ci mën a wax waaye wal yaauzu billah, ñu ngi ciy muslu Yàlla ci seytaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle woon bu la aw mer dikkalee na nga muslu Yàlla ci seytaan. Boo ko defee rek Yàlla muccal la ci ba doo def looy rëccu wala doo wax looy rëccu. Mu ne ñaare gi, bu fekkee ndox jege na la, nga jàpp ci ndox moomule, day fay aw mer. Waaye bu fekkente ni itamit danga toogoon, mën ngay jóg taxaw. Bu fekkee da nga taxawoon, nga toog, incha allahu taala. Bu ko defee loolu lépp xeetu loo xam ne dana dimbali ci seytaane man laa bañ faagaagal, nga ànd ak dal ak sa sago. Ndax lii ñuy dégg ni mel na ni sacrifice yu bon yeeg mbir yu bon yeeg nit ñi daan def, ndax dëmm bu lekkee ba regg jaar fa mu warta jaar dafay jëfaru. Maanaam mi ngi mel ni nit ñi nga xam ne tey ñu sax wala xamuñ sax fi ñu nekk, ndax tey mel nañ nit ñi xamuñu fu ñu jóge, fu ñu seen démb, seen tey, seen ëllëg, xamuñu fu ñu jóge, xamuñu fu ñu nekk, xamuñu fu ñu jëm. Kon nag ñaaw na trop, bon na trop. Waaye ba tey liñ ci wax mooy li ci lislaam wax. Lislaam lan la ci wax? Lislaam boo demee ca Laxdari, te mooy téere bi njëkk ci téere yi nga xam ne dañ lay jàngal règle de base u l'islam, sharia, ma ngi fay tere wanti xaaril muslim, maanaam xotti orma jullit. Xaraamun alayka, yow mi nga xam ni muskallaf nga, araam na ci yow ngay saaga nit, parce que boo saagaa nit otti nga ormaam. Loolu dafa xaraam ci lislaam, nekkul lu dagan saaga, boole ko ràmbaaj ak yeneen ak yeneen. Waaye li ñuy intéressé mooy wàllu saaga gi. Loolu pour mu leer ci nit ñi dafa xaraam, ndax bari na ñoo xam ne jàpp nañ ni saaga tey ji defuñ ko muy dara, te def nañ ko tendance, mais xaraam na ci jullit mu saaga moromam jullit. Ñaare gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na benn bis, mu jékki-jékki rek di wax ci jotaay: bul saaga sa ndey, bul saaga sa ndey, bul saaga sa ndey. Saxaaba yëpp jaaxle, ñu wër ko ne ko: yonent bi, lan mooy loolu? Aka nan la nit di saagaa ndeyam? Mu ne boo saagaa ndeyu jàmbur rek saaga nga sa ndey. Moo tax saaga yu ñaaw yoo xam ni kenn xamul fu mu jóge ak fu mu bàyyeekoo, nga koy saagalee noonu nit ndeyam. Kon jàppal ni yonent bi li mu jàngal mooy sa ndey nga saagaa noonu, te loolu ñaaw na. Bu ko defee nañ ci moytandiku bu baax, xam ne ay jullit lañ, te lañuy ñaan Yàlla mooy képp koo xam ni dem nga ba war a am 50 at wala lu ko néew sax wala lu ko ëpp, nga ñaan Yàlla say kàddu doon kàddu yu rafet, say mujj mujj doon mujj gu rafet. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: qulil xayra aw yasmut, wax leen lu baax lu rafet wala ngeen noppi. Te itam am na ci ñaari xeet yoo xam ni da ciy nekk, mooy nit koo xam ne da nga yaroog seytaane, màgg ak seytaane, mu sax ci yow, doon sa jikko, nga doon magum maa tey, bejjaaw taxut koy dañ. Ñaare gi mooy loo xamante ni fi mu toll nii dangay dem ba ñàkk sam xel, ñàkk sam sago, taxawee taxawaay boobu, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne ñaan na Yàlla lu mu gënoon ragal ci àddina mooy dem ba aw doj bu ko gisee du xàmmeeti lii doj la, kooku mooy dof. Ndax ab reewande sax boo ko yaree ci yow ba mu nekk ab ràkkaaju, ba mu nekk am ndof lay doon, fa lay mujjee. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bu ko defee lislaam lim ci wax leer na, saaga, xaste araam na, rawatina nag nga teg ko ci deru ay jullit, ay nitu Yàlla, comme kooku ngeen di wax Karjati Caam, di saaga ay waliyu Yàlla, ay nitu Yàlla. Waaye loole sax damaa jàpp ni nitu Yàlla yooyu le bàyyi fi seen njaboot, seen njaboot a baax rek. Waaye am na ci ñoo xam ne bu doon ñoom la, kon gaare nañ la ci baatin bu yàgg. Am na ci ñoo xam ne boo leen saagaa, Yàlla may leen ko, doo ko waxati. Kooku lu ñu leer la. Waaye nag ñooñu seen jaamu Yàlla a leen may ba nga xam ni ñoom du lu ñuy fayantoo, ndax duñ ko fayantoo, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko jàngal, yar leen ci. Ndax nit mën na lay saaga, du gis dara, yaakaar ni xamoo wala mënoo, wala moom lu muy wax du dëgg, wala àddina bi seede ni diw de wax na sëriñ bi diw nangam, wax na walu Yàlla bi nangam, gisu ci dara, dara fekk ko ci. Fekk nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax moo jàngale ne képp ku la saaga, li gën ba gën mooy nanga ko tontoo noppi. Képp ku la sosalaw ay, nanga ko fayee mbaax. Képp ku la indil ab jafe-jafe, nanga ko fayee yiw. Waaye mbonte kenn du ko fayee mbonte, kon ñëpp bon ànd, ñëpp nuroo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne bu fekkee nit ki saaga na la, noppi nga, na nga xam ni sa ñaari malaaka yi ci sa mbagg ñu ngi koy fayu, waaye ñu ngi lay seedeel. Waaye am na beneen malaaka boo xam ne lépp lu mu wax rek, kooku da ko ne yow tamit, da ko naan ak yow, wala mu naan ko sa bopp nga saaga wala sa ndey nga saaga. Moo tax mu ne noppi leen. Nit mës naa fekk yonent bi toog sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi wër ko, muy saaga yonent bi, yonent bi ne tekk, muy saaga yonent bi, yonent bi ne tekk, muy saaga yonent bi, yonent bi ne tekk. Seydina Omar, wallahu alam, kenn ci saxaaba yi jóg tontuwaa ji. Yonent bi ne yàq nga. Mu ne lu tax yàq na? Mu ne maa ngi nii, man li may déglu mooy malaaka bi nekk sama ginnaaw li mu koy tontu. Lu mu saaga rek malaaka baa ngi koy tontu lu ko raw. Kon moo tax yar, moo tax ñenn ñi di dal ci mag ña, kilifa yi, te duñ gis dara, ndax li yonent bi jàngale ku ci jaar rek da cee am yu bari ci àddina yoo xam ni danga ko doo ko doxalee fayantu. Macha Allah, loolu daal bëggoon nañ ko ci tamit baaxee askan wi. Wasalaam.
Jërëjëf docteur, macha Allah, am na li nga ci indi leer na. Léegi ñi nekk bitim réew laa bëggoon nga am loo leen baaxee ci wàllum këyit, ñi fay nekk di am jafe-jafe këyit.
Waaw soxna si, man dey jamono ji sax ñoom sëñ këyit lañ may wooye, ndax li ma Yàlla may ci wàllu këyit ak ni ma ci gaawee ci wàllu résultat, parce que da ci am tur Yàlla yoo xam Yàlla may na ma ko. Kooku moom këyit doo nga ko tax a jóg. Lépp loo xamante ni matériel la, wàllu këyit bi ngay wut, wàllu séjour, fu mu mën a doon, Espagne, Italie, France, Europe, Amérique, ba fii ci Sénégal, démarche boo mën a am, wàllu diplôme, concours, examen, lépp loo ciy lijjanti, fexeel ba jox ñu tur loole nga soxla këyit bi ak turu bërëb bu muy génneeg sa tur. Incha Allah buñ ko boolee ci tur Yàlla, tënk ko jox la ko, ak ñu ñàkk la ko jox, sikkar ko, bolok ko fi ñu ko bëgg, loole bu soobee Yàlla danga ciy jot. Loolu lu ñu leer la, mu jarriban la, luñ jëf jëfaat la, ba am nañ ci macha Allah ñu ñuy woo wax dëgg Yàlla ñoo xam ni seen mbir tagoon na lool lool sax ci wàllu këyit.
Jërëjëf docteur, wàllum ubbeeku.
Waaw, wàllu ubbeeku bi ba tey ci la ñuy ñëw, mooy ñi nga xam ni dañoo ñàkk ubbeeku, ñàkk tamit am liggéey, ñàkk chance. Bari na ci ñoo xam ne ñu ngi jëflante ak ñoom bitim réew, macha Allah, am na kubbeeku wàllu fatu yu ñu leen di defal. Bu ñu jubloo ci wàllu wut liggéey, fu ñu dem rek dañ leen di jël ñu am liggéey. Waaye ñun du ñu yem rek ci kubbeeku, dañ lay jox ñoddi wërsëg. Da ci am loo xam ne boo ubbee ko ba noppi, bari na ci ñoo xam ne dañuy am wërsëg, waaye wërsëg buñ tegul loxo lay doon. Waaye boo leen joxee ñoddi wërsëg bi, bu soobee Yàlla seen wërsëg dana tege seen loxo, te dañ xam jamono ji fi ñu taxaw ak démb bokkut. Bu ko defee loolu am na ci solo. Am mu am ci ñoo xam ne dañoo am ay ndog-ndog ci seen wàllu liggéey, maanaam ñoo ngi liggéey sax, waaye la ñuy liggéey maanaam am na njëriñ waaye taxut koy bëri, maanaam mënuñ cee njëriñ ñu bëri wala ñu mënuñ cee njëriñ ñeneen, si seen dund dong la yem. Waaye loolu jamono ak biddéew bu dëpp da koy waral ci doomu aadama. Bu ko defee dañ koy ñaanal incha Allah Liggéey mu gën a sax wala mu am liggéey bu gën a matale, parce que ñenn ñi dañ liggéey suba duñ liggéey ngoon, ñenn ñi liggéey ngoon duñ liggéey suba, maanaam liggéey yi wala nga xam ni koo xam ni toogul ci benn bërëb, tey mi ngi fii, suba mu jàpp fee, ginnaaw suba mu toog du liggéey. Yooyu yëpp incha Allah dañ ci yëngu bu baax a baax a baax, ñaan ci mbiru nit ki ba Yàlla defar ko ba mu yemb incha Allah.
Waaw docteur, da nga wax léegi lu am solo muy wàllum wërsëg. Wàllum wërsëg loo ci mën a indil askan wi?
Waaw, wërsëg gi moom am na ci xeetu ñaan yoo xam ni nit ku ñàkk wërsëg ba amul dara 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 dara, am na ci lu ñuy liggéey bisu alxamis, buñ ko joxee mu sangu ko moom, bu soobee Yàlla wërsëg moom dana ko am. Mu des nag wàllu maanaam wërsëg da du xaalis, wërsëg lépp a ngi ci. Njaboot wërsëg la, kër wërsëg la, soxna wërsëg la, oto wërsëg la, wërsëg lu yaatu la. Waaye ñodd gi nag day tax xaalis tege say loxo, bu ko defee nga mën a réaliser yi nga bëgg incha Allah.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Docteur, dama bëggoon nga waxtaane, nga baaxe am loo baaxee askan wi. Fan yi kër yaa am na kër yoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum ngóora.
Waaw, ngóora moom soxna si kooku dañ cee yàgg faj te suñu mënin la, wax dëgg Yàlla macha Allah. Am na ci ñoo xam ne faj nañ leen ci à distance, lu musul am loo xam ni fii ci Sénégal, maa ngi koy wax ci kanamu télé laa koy waxee, ci confinement bi ñu génn, billahi wallahi wal kitaabi, dama ko waat ci alxuraan, faj nañ ci ay nit, ñaanal leen ci wàllu ngóora ba macha Allah, te yónne woon leen dara, parce que ñoom li leen jaaxal mooy sëñ bi yaa ngi mën ci ñun dara, te bëri na ci sëriñ yoo xam ne dañoo taxaw ndax mënuñu yóbbante. Loolu doon kéemtaan ci ñoom, waaye turu Yàlla la, ndax Yàlla moo ne walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha wadaru alladina yulhiduuna fi asmaai sayujzawna maa yamaluun. Man maa moom tur yi, turi ñoom ñooy man maay ñoom, ñaan leen ma ci turi ma may leen. Boo dajee ku xam turu Yàlla, aajowut sax muy bind jox la. Buñ yëkkatee am mbind jox doomu aadama, luy dalal xelam lay doon ak luy setal yaramam. Waaye lu la mën di gàllankoor ci wàllu ngóora, muy rab, muy seytaan, kooku fi ñu toog lañ koy dàq mu bàyyi la sa ngóora dellu si. Bu fekkee kàttan bu néew la, da nga amul ngóora, am na lu lay jox nga boole kook ñam bi togg ko, boo ko lekkee ñam bi moom yaakaar naa ñépp xam nañ ne dëgër na, kuddu sax da ciy dammee. Bu boobaa dana la laaj foo jëlee kàttan bi. Mu am ci beneen xeet boo xam ne ci pont acier, koo koy daj dëpp gi, kooku boo ko amee kenn dootu la mën a takk xala, te kàttan danga koy deewaale. Mu am beneen boo xam ni jumbo bi laa koy wooyee, boobu bëri na ci ñu fiy sëy te seen sëy du am bànneex, buñ ci paree xol yu naqari la ñuy jógaale. Loolu buñ la ko defaralee bu soobee Yàlla, yàq ngay sekkal dana neex ba dana mel ni yéen a ngi doog a mës a sëy. Kooku am na ci wàllu jumbo bi. Mu am yeneen xeet yoo xam ni macha Allah mënuñ ko fi tudd, waaye dañ ci yëngu bu baax a baax a baax ci wàllu ngóora.
Jërëjëf docteur, looy tàggatoog askan wi?
Waaw, li ñuy tàggatoog askan wi rek mooy li ñuy wax ba tey, muy maanaam Sénégal nañ gën a góorgóorlu, xam ni réew mi ñépp ko bokk, ànd ceeg yar ak teggin, liggéey te jaamu Yàlla, xam ni am nañ fi ay kilifa diine ñoo xam ne Yàlla bàyyi nañ leen fi ci wàllu lislaam ba ci wàllu suñu mbokk catholique yi. Kon réew mi dafa war a ànd, nit ñi dañu war a ànd ak yar, xam ni moomuñu nit ñi, nañu xam ni moomuñu nit ñi, moomuñu askan wi, nañu xam ni li ñuy wax ci pénc mi lu rafet la war a doon, buñ ko mënul nañu noppi. Ku am say problème na nga dem nga régler ko sa biir kër, ngeen dëbb ko ba mu rëmbax mokk, ngeen lijjanti ko fa. Jërëjëf, wasalaam.